Ma laaj leen, Alquran de def naa médd yépp la wax. Alquran médd yépp la wax ni xaraam na. Waaw, xanaa kon doo lekk jën de, sa jabar bu mu la toggal ceebu jën, bu ko lekk. Jën, ndax Alquran da koo xaraamal? Ndax da koo daganal? Alquran médd la, ndax jën du médd? Loolu laay laaj, ndax jën nekkul médd? Waaw, te Alquran lan la wax? Dafa ne médd bu leen ko lekk. Ah, xurima aleykumul mayta wa dama wa laxmal xinziir, ba mu jeex. Mayta, jën du mayta la. Jën kan moo ñu wax ni dagan nañu lekk ko? Kon jën maa ngi la ciy laaj, fan nga gisee daganam ci Alquran?
Asalaamaaleykum. Yaakaar naa seetaan ngeen vidéo boobu ki ciy wax kàddu yi nga xam ne moom la wax. Wax jooju nag moom ko waxoon 2018, Yàlla dogal na defoon nañ ci ab tontu, waaye mel na ni ñoom seen gaay yi dafa mel ni loolu bàyyiwuñ ko woon xel, ndax am na ñeneen ñu fi ñëwaat di bindaat loolu, di wax ne jën medd la, ndax kon yéen da ngeen di lekk jën. Te li may wax rek mooy maanaam surtout ñii nii, maanaam ñii nekk ci li ñuy wax salafiya, ñoom damay wax ne ñoom ñooy nit ñu gën a inconscient ci wàllu diine. Parce que tax ñu inconscient ci wàllu diine mooy ñoom seen wax yépp soo ko bàyyee xel wane ne Alxuraan leerul la, Alxuraan matut, Alxuraan nekkul lu ñu faram fàcce, Alxuraan am na lu ca ñëwut, am na lu fa leereewut, am na lu ñu fa faram fàcceewut. Seen pas-pas yépp ci loolu la teg, kem ni nga xam ne noonu lañ ko wanee ci vidéo bi weesu, di wax ne pour ngeen mën a gëm seen sunna soosa, te dañ ñëw di wax ne ah, kii dafa weddi sunna. Ban sunna lañ weddi? Sunnaay sunnit yi lañ weddi, wala sunnaay chiit yi lañu weddi, wala sunnaay Yàlla lañu weddi? Ndax ku dem ci Alxuraan, Yàlla sunnatallah lay wax, wala mu wax lu mel ni sunnatal awwalin, ci lu mel ni xul lilladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma xad salafa wa in yaudu fa xad madat sunnatul awwalin. Mooy na nga xam ne noonu la daan jëflanteeg ña jiitu. Yonent bi ci boppam, Yàlla benn téere la ko joxoon, joxu ko woon ñaari téere. Téere boobu yonent bi ci la daan sukkandiku di wax, ci la daan sukkandiku di jëf. Yéen nag, yonent bi bàyyi koo fi ay at yu bari, ay nit ñëw sos ay wax taqal ci yonent bi, di ko waxloo lu wuuteeg li borom bi wax, di ko jëfloo lu wuuteeg li ko borom bi jëfloo. Ba noppi yéen nag ay nit ginnaaw gi ñëw na leen lii kat ci mbir mi la bokk, yéen ngeen gëm ko. Ñun ñii ñëpp ci loolu lañ ñu yaroon, te loolu ku dem ci Alxuraan weddil ko sa bopp. Yonent bi, Yàlla ab téereem la ko joxoon, téere boobu ci la daan sukkandiku di wax, téere boobu ci la daan sukkandiku di jëf. Téere boobu moom la Yàlla wax ñi gëm ne leen topp leen li ñu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom, te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay. Li Yàlla wax ne ittabihu ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabihu min dunihi awliyaa xalilan ma tazakkaruun. Ginnaaw bi mu waxee ne alif lam mim sood kitaabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika xarajun minhu li tunzira bihi wa zikra lil muminin. Alxuraan jooju it yonent bi ci la daan, moom la daan fàttalee, ndax yonent bi Yàlla nee na ko fa zakkir innama anta muzakkirun, fàttalil, yow kat doo lenn lu dul ab fàttalikat. Yonent bi ci lan la daan fàttalee? Ci Alxuraan ak leneen wala Alxuraan rek? Yàlla lu mu ko wax fee, wa ma anta alayhim bi jabbaarin, lu mu ca teg, fa zakkir bil quraani man yaxaafu waidi. Fa zakkir bil quraan, waxu ko quraan wa Alxuraan ak, Yàlla waxu ko loolu. Yonent bi tamit xuppekat la woon. Yàlla nee na ko innama anta munzirun, moom it wax na ay yoon ne innama ana nadirun mubinun. Su daan xuppee, lan la daan xuppee? Mooy su daan avertir nit ñi, lan la daan avertiré? Soo leen demee ba tey ci suuratu, soo demee ba tey suuratu An'am aaya 19, miy wax ne qul ayu shay'in akbaru shahadatan qulillahu shahidun bayni wa baynakum wa uxiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi wa man balaga. Yàlla ci boppam moo koy waxloo, moom mu wax ne dañoo wax yu mu jëm ci man Alxuraan jii ngir ma xupp leen ci ak ku mu jot.
Ñiy wax naan sax Alxuraan naka la ba yegg ci yéen, Yàlla dana ak ku mu jot. Ñun nag dañoo jot. Yàlla dafa wax yonent bi, wax ko, wax loo ko ne ko yonent bi ci biir wax ji mu wax ne Yàlla moo wax yu mu jëm ci man Alxuraan jii ngir ma xupp leen ci ak ku mu jot. Waxu ko Alxuraan ak leneen. Mooy li may wax, damay wax ne yéen dafa mel ni ak njub ñoru leen, dafa mel ni gindeeku ñoru leen. Loolu nag waxuma salafiste yi rek, képp koo xam ne wax yi ñuy wax yaa ngi koy bañ, dangaa xeluwut, parce que ñun bañoo suñuy wax, ñun li Yàlla wax képp la ñuy wax. Wax naa ay yoon ne diine man mii de leer na ma nàññ ne duma tus ci diine. Diine Yàllaa ko moom. Da ngeen dégg bu njëkk ba salafiste yi dañ doon ñëw di wax naan waaw mag ñi fii nangam nangam. Day wax ne diine mag ñu njëkk ñi, ñuy wax mag ñu njëkk ñi, ñoom ña ñuy tuddee salafi di ci askanale seen bopp, moomuñ diine. Mag ñu mujj ñi, mii mag ñi nekk ci réew mi, moomuñ diine. Diine Yàllaa ko moom. Yàlla mi moom diine moo ko jàngale ci ab téeréem, jox ko ab yonentam, mu jottali ñu ko. Yonent boobu, téere boobu moo ko tax a doon moom ab yonent moom. Moom téere boobu la ko Yàlla indi woon ngir mu koy jottali. Moom yonent boobu nekkatu fi, waaye lañ ko joxoon mu ngi fi ba tey. Kon ku bëgg a xam loo xam ne yonent bi daan na ko jëf wala daawu ko jëf, da ngay dem ci téere ba xooli ko. Ku bëgg a xam lu yonent bi daan wax ci diine ak lum daawul wax, da ngay dem ci téere ba xooli ko. Ndax Yàlla waxloowu ko bàyyi ko noonu, jëfloowu ko bàyyi ko noonu. Da ko waxloo dànkaafu ko, jëfloo ko dànkaafu ko. Loolu ku dem ci vidéo yi danga ko ca fekk. Kon nag li am solo mooy ñi nga xam ne dañuy toppe, moo xam ñi nekk ci wàllu tasawuf, affaire tariixa yi, ak ñi nekk ci wàllu ibaadu yi, ñi ñuy tuddee ibaadu yi, muy salafi, mooy li ñuy wax salafi yu na yi, muy salafiste yi, nañu bàyyi xel ne diine Yàllaa ko moom. Te ëllëg Yàlla du leen laaj mag diw lu mu waxoon, lan la imaam diw waxoon, lan la cheikh diw waxoon. Yàlla du leen laaj loolu. Xam nga Yàlla lu muy laaj? Lam ñu waxoon, loolu la ñuy laaj. Li waxoon yonent bi ne ko fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqimin wa innahu la dikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusaluun. Jàppal ci li nga xam ne moom lañu wax yu mu jëm ci yow, ne ko yow kat yaa ngi ci yoon wu jub wi, ne ko loolu kat ak fàttee la ngir yow ak ngir saw nit, te dañ leen koy laaj. Yàlla téereem képp la ñuy laaj ëllëg, du leen laaj beneenub téere. Kon bu leen tàddal seen bopp ñu naan leen diw nee na, ah déet, soo di wax naan ah kii kat, di wax kii kat nee na maam diw waxoon na nangam nangam. Diw diw yooyu seen wax, seeni wax ñoom ak seeni wax yéen ak samay wax man ñoo bokk yem ci diine ji, duñ ci leen. Diine Yàllaa ko moom. Te Alxuraan képp nag mooy ak ginde ngir ñi gëm ci yéen ñii. Yàlla moo wax ci Alxuraan ne chahru ramadan alladi unzila fihi alquran, mu ne hudan linnaasi. Nga xam ne Alxuraan ci boppam Yàlla moo ne ak ginde la ngir nit ñi. Nit ki su waxee ne dafa bëgg lu gën a jub, Yàlla ba tey moo waxaat ne inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Alxuraan jii day gindi di jëme ca la gën a jub. Su fekkee ne yow lu jub nga bëgg, Alxuraan moo cay ginde. Su dee lu gën a jub nga bëgg, Alxuraan moo cay ginde. Su ñëwee nag ci kii li muy wax ak ñi nga xam ne ñoo gëm yooyu ñu gëm, nga xam ne yeneen i téere ñoo ñëw di wax naan nangam ñëwul ci Alxuraan, nangam ñëwul ci Alxuraan, ñu gëm loolu, di wax naan jën médd la. Li ma ciy njëkk a wax mooy jën médd la, ki koy wax, li may wax rek, ñoom seen téere yi ñi ko bind, maanaam seen ñàkk a xam dara, kuy bàyyi xel Alxuraan da nga koy xam. Waxuma ñii de, ñi bind téere yi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku sax laay wax. Parce que nit ki kii wax ne jën médd la, ci loo natt jën yow ba ne médd la? Xanaa da nga koo natt ci xar yi ñuy rendi. Yéen da ngeen a gis jën bu ñuy rendi? Su fekkee am na, man xaw ma ko. Waaye jën yi ñuy lekk fii, ñoom sompaat ak ya ca topp ak coof ak yooyu, dañ leen di rendi. Jën kay soo leen bëggee wax, su fekkee ne am na médd sax laay wax, dinaa ñëw ci aaya yi nag insha Allah. Su fekkee ne jën ca boppam am na médd, xanaa mooy jën boo xam ne da nga koo fekk ci biir géej gi mu dee. Waaye jën kay ku ko génnee ca fa mu dëkk, fekkoon muy dund ca biir nga génnee ko, yow mi ko génnee kay yow yaa ko rey. Tey ñoom su ñuy wax ci diine day mel ni maanaam ak dund ci boppam ci yonent bi la tàmbale. Yonent bi dafa judd fekk nit ñi di lekk jën. Yonent bi dafa judd fekk nit ñi di lekk jën. Te su ngeen demee ci Alxuraan, li may wax jamono bu ne rek, seen ñàkk a xam dara jamono bu ne day feeñ. Yàlla dafa wax ne Wa huwa alladi saxara al baxra li taakulu minhu laxman tariyan wa tastaxriju minhu xilyatan talbasuunaha wa tara al fulka mawaaxira fiihi wa li tabtagu min fadlihi wa laallakum tashkuruun. Yàlla di wax ne moom mooy ki nga xam ne moo ñu tàggatalal géej ngir ñu lekkee ca ndawaluk wata boor. Ndawaluk wata boor mooy ndawal lu bees. Waaw, léegi ngir ñu lekkee ca ndawaluk wata boor, ndawaluk wata boor googu lan la? Loolu jën ak yeneen yi ak jën ak yeneen ya nga xam ne moo xam ne ñoo maa xeetu fruits de mer yeeg yépp mu ngi ca biir. Yàlla nee na moo ñu tàggatalal géej ngir ñu lekkee ca ndawalul wata boor. Li taakulu minhu laxman tariyan wa tastaxriju minhu xilyatan talbasuunaha, ak it di ca génnee ay takkaay yoo xam ne dañ koy mën a làmboo, yoo xam ne dañ koy mën a takk. Wa taral fulka mawaaxira fiihi wa tabtagu min fadlihi wa laallakum tashkuruun. Nga xam ne ba ci ni ngeen gis nii ci bateau yi nga xam ne dañuy dem ay voyage ak di yóbbu ay marchandises ak nangam nangam, yooyu yëpp génnul ci lii. Te lii Yàlla waxaat na ko feneen ci biir Alquran di wax ne wa ma yastawi l baxraani haza azbun furaatun saaigun sharaabuhu wa haza milxun ujaajun. Mu teg ci lan? Wa min kullin taakuluuna laxman tariyan wa tastaxrijuuna xilyatan talbasuunaha wa taral fulka fiihi mawaaxira li tabtagu min fadlihi wa laallakum tashkuruun. Nga xam ne ñaari aaya yooyu sax dañoo bokk ci aaya yi nga xam ne ñooy mutashaabihan masaani, aaya yi nga xam ne dañuy nuroo di ñaar ñaaru. Kon lii lu leer la, Yàlla moo ñu tàggatalal géej ngir ñu cay lekkee ndawaluk wata boor. Ba tey tamit su ngeen demee sax ci sootu Maida wax ne uxilla lakum saydul baxri wa taamuhu mataan lakum wa lissayaarati wa xurrima alaykum saydul barri ma dumtum xuruman wattaqullaha alladi ilayhi tuxcharuun. Nga xam ne Yàlla di wax ne tamit moom moo ñu daganalal rëbbum géej. Nga xam ne lii Alxuraan la, Yàlla ci boppam moo ko jàngaleel boppam. Kon li am solo mooy nit ñi nañ delluwaat ci Alxuraan, di ko bàyyi xel, di ko settantal. Diine Yàllaa ko moom. Nit ki su fekkee ne dafa bëgg a jëriñu diggante moom ak boromam, na fexe ba teg tànkam ci li Yàlla jàngaleel boppam, su bañee nax boppam. Wax naa leen ne leen ñun, man mii Cheikh Mbacke Sakho, képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo yi may def, xam nga ne li ma ñor mooy fàttali kàddug Yàlla, bàyyiloo ko xel nit ñi, yee leen ci ginnaaw bi nga xam ne suñu borom yee nañu ci. Loolu nag ñun amuñ ci daara wax li Yàlla wax, joxe référence yi ne dem leen vérifier. Ku dem vérifier yaa koy gisal sa bopp. Soo gisee nag, soo toppee yow la sa diggante ak sa borom, soo toppul yow la sa diggante ak sa borom. Macha Allah, ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum.